Doore ko ak tiis wu amee fële ca Ñeme Nike, di dëkk bu nekk ca commune bu Tomboronkoto, région bu Kédougou. Ab camion bu saaraan ci atelier mécanicien fekk fa ñaari apprenti, kenn ka nag daal dinay ñàkk bakkanam ci saase, ka ca des jële ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Askan wa nag mer ba futt la ñu def, ne yoon woowee ndegam defuñu leen fa kon ay doo daan dinañ ko baareel seen bopp. Chauffeuru camion ba nag, gendarmerie bu Mako daal dina koy teg loxo. Président conseil communal de la jeunesse bu Tomboronkoto di Balla Daffé, ñu teewlu ko Ibrahima Dié Baxate.
C'est produit aujourd'hui un accident.
Waaw, benn accident la bu nga xam ne mu ngi amee ci dëkk bi ñuy duppee Ñeme Nike. Dafa am daal benn camion bu nga xam te ne chauffeur bi dafa gaare woon, génn ne daa dem ndekki ji ci benn gargote. Ñu jékki-jékki rek gis beneen camion bu nga xamante ne mu ngi amoon ñaari conteneur yu 20 pieds, frein ñoo daal di lâché rek, moom mu wutali ñaari atelier, benn atelier soudure, beneen bi atelier mécanicien la. Daal di nag mbëkk benn xale bu góor bu am 10 at bu ñàkk bakkanam ci saa si. Keneen ki jëlee ci ay gaañu gaañu yu xaw metti, ñu daal di koy yóbbu hôpital. Ñu gis ne daal fan yi yëpp lu doy waar moom moo fiy xew, ay accident yu bëree bëri yu nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci yoon bi, rawatina buy dend suñu dëkk bi. Ñun nag dañu mës di ñaan kilifa yi ñu defal ñu ay ralentisseur ci sunu village bi, ndax fii moom yëf yi doy na waar lool, mais ba tey gisaguñ ci dara. Loolu waral sax manifestation jigéen yooye tey ci suba ngeen gis ñu bare yoon bi.
Sont allés barrer la route en attendant l'arrivée des autorités.
Kàddu yi Balla Daffé, moom mooy président conseil communal de la jeunesse bu Tomboronkoto. Ibrahima Dié Baxate moo ko taataan, Ibrahima Diamé moo ko tekki ci wolof. Ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ñu wax ci takk der yi fekk baax réewum France te nekk fii nii ci réewum Sénégal. Xam ngeen ni jamono yële nu weesu, njiitu réew mi waxoon na ni dañ fi jóge. Loolee nag jàpp leen ni tàmbali na. Xibaar yi ci RFM am moo di ne lu gàtt gàtt 100 conteneur yoo xam ne seeni matériel képp la yàpp jaareel nañ ko ci port bu Ndakaaru ba mu dellu seenum réew. Te itam nag fii ak weeru sàttumbar wala di ñëw, ñoom ñëpp war nañ fee jóge ba jeex. Mohamed Diop.
Semaine bu 13 ci weeru janvier bi ñu weesu, général français bi di Pascal Ianni, jiite commandement français pour l'Afrique, ñëwoon na ci Dakar daje ak kilifay réew mi, rawatina chef d'état-major général des armées bu Sénégal di général de corps d'armée Mbaye Cissé. Ci jamono ji amagul benn calendrier officiel boo xam ne tënk nañ ko ngir élément français yi jóge ci réew mi. Waaye xibaar yu bari ci ay médias yoo xam ne ñoo ngi ci France ñoo ngi ñuy xamal ne France moom weerum septembre la jàpp ne war na koo jóge benn yoon ci réew mi. Discussion yi nag, maanaam waxtaan yi, di waxtaan yoo xam ne technique la diggante ñaari réew yi, semaine yi di ñëw war nañ ko tàmbale ngir ñu xool naka la France di delloo armée bu Sénégal camp yi nga xamee ne moom la yor jamono ji. Laata weeru septembre 2025 nag, mu mel ni élément français yi ñoom ñoo ngi tàmbalee jël seen bagage di toxu dem seen yoon. Loolee la ñuy wooye désengagement logistique. Loole nag tàmbale na ci weeru janvier bi te am na lu toll ci 100 conteneur yoo xam ne def na ay matériel ba fees dell. Jële nañ ko ci seen camp bi nekk fii ci Wakam di camp G, yóbbu ko ca France jaarale ko ci port bu Ndakaaru.
Jaajëf Mohamed Diop. Bi la yoon Sénégal ñoo bëgg a yóbbu yenn ci seen ay ndaw ca Espagne ngir ñu dugg ca tool ya daan fa seen doole ci ab diir 6 weer. Loole nag la njiitul Horizon Sans Frontières ne gënul, te itam naka àndu ci. Nguur gi dafa war a xool meneen pexe moo xam ni dina ci dimbale ay ndawam. Iddi Sow.
Boubacar Seye àndul ak dogal bi nguur gi jël ngir yóbbu ay ndaw ñu daal di dem liggéey ca toolu Espagne yi.
Man bokkuma ci ñi d'accord ni dañu war a yóbbu ndaw ñi Espagne ñu liggéey ci ay tool au moment où tey l'agriculture waroon nekk l'activité de relance ici au Sénégal. Kon force vive bi nga xam ni mooy doole réew mi, ñu leen di exporter vers l'Espagne, ñuy witt ay fraises ki tomates, loolu man mënuma koo nangu. Li tax parce que tout simplement.
Simplement, c'est une question de dignité humaine, de principe. Nan nga mën a comprendre que Europe tëj ay frontières am ni bugguma l'immigration extra-européenne, mooy ñun nit ñu ñuul ñi, une situation bu jur plus de 10 000 morts en Méditerranée en 2024.
Président bu ONG Horizon Sans Frontières dafa jàpp ne ni xale yi daal di jógee ngir bëgg dem ca tugal nekkul image bu rafet ci réewum Sénégal.
Image yi nga xam ni moom la ñu relayer fan yi passé, dama jàpp ni ces images là ne font pas l'honneur du Sénégal. Ces images là du honorer sax régime bii nga xam ni yaakaar bu rëy la nit ñi am ci ñoom, surtout la jeunesse.
Mi ngi sàkku ci autorité yi ñu daal di dellu ginnaaw si bile dogal.
Am ci dara gis ay xale yu fa amoon ay problèmes yoo xam ni pratiquement Horizon Sans Frontières noo leen fa. Da ngay gis ñoo xam ni pesticides yi duñu xam ni ñu ko utiliser ba dañuy dugg seen i bët, indi leen ay njaax. Kon tey jii di leen yóbbu ñuy liggéey ci ay tool, jàpp naa ni du solution bi. Loolu moo tax may conseiller État du Sénégal mu suspendre ces contrats saisonniers là, parce que li muy jur ci ay njaaxum moo ëpp li muy indi ci ay njariñ.
Mab bi ndaw ñi daal di def bëgg dem Espagne, Boubacar Seye mi ngi wax nguur gi ñu daal di jéem a créer ay entreprise ngir ñu mën a féetee ndaw Sénégalais yi ci biir réew mi.
Jaajëf Idi Sow. Maimouna Dièye mooy ministre bi ñu dénk njaboot gi, moo xibaar ne nguur gi dina jox ci ñi nga xam si danoo ñàkkoon seen bakkan ci fitna amoon ci réewum Sénégal 2021 jàpp 2024, ku ca nekk ci ñi deele 10 million ci xaalis CFA, ñi ci jëlee gaañu gaañu wala ñu lorule ca, ku ci nekk ñu jox la 100 000. Loole nag la Abdou Mbow ne mënu koo tudde dara lu dul ak càcc nga xam si nguur gi dañ koy def jëmale ko nag ci boppu askan wi ñuy jiite. Ñu jàpp nag dañoo daal di lajj li nga xam si moom lañ leen doon xaare. Abdou Mbow député la ci groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Nguur gi moom, ba ñu faloog léegi, lépp loo xamante ne ni digoon nañ ko ndaw ñi, defuñu ko. Léegi nag, non seulement mënuñu liggéey pour jox ndaw ñi liggéey, defuñu lenn loo xamante ne nii dina wàññi jafe-jafe askan wi, waaye jël li nga xam ne moom la askan wi amakus néew, ñu ne dañ koy jël loo xam ne justice moo ko waroon a def, ñu bëgg ko séddoo ci ñi nga xamante ne nii mën naa ne ñoom ñoo doon xeexal projet bi démb, te defuñu lenn lu dul sàcc alalu askan bi, yàq Auchan yi, taal université, taal ay ndaw ci bus. Képp koo xamante ne nii yaa ngi nekkoon ci réew mi, ñu taal sa kër te danga ko liggéey. Ñu ne nag tey, comme awuñu xam liggéey boo xam ne mën nañ ko jox ndaw ñi, ñu ne dañuy jël ci alalu réew mi, gafaka réew mi, séddale ko ñooñu. Ba pare nag di bëgg nax nit ñi naan non, du indemnisation, assistance la, parce que xam nañ leen loi li mu wax ci indemnisation, dafa am une loi boo xamante ni moom moo tënk loolu après décision de justice. Ñu ne léegi assistance la ñuy def, assistance boo xam ne da ngay jël alalu askan wi ne ña nga xamante ni ci yow la ñu bokkoon te defuñu lenn lu dul ay njombe yoo xamante ni ñëpp teg nañ ci seen bët, ñu bëgg a jël alal jooju jox ko ñooñu nga xamante ni recruter woon nañ leen démb pour que tey ñu mën a wax ne ñii kat dàmp nañ leen. Loolu lañ ne du dara lu dul sàcc alalu réew mi, du dara lu dul tële bu ñu tële, du la lenn lu dul jamono bi nga xamante ni nii nee nañ ñoom mënatuñu def dara pour réew mi jëm kanam, ñu ne léegi ñu ngi pasar pasalee alal réew mi te gisuñu benn perspective boo xamante ne ni mën nañu wax ne am nañ ko.
Kàddu yi Abdou Mbow. Nguur gi bëgg moom boppam ci lu bare bari, ngir nag ñu matale loole war nañoo mën a bàyyi xel bu baax a baax jaar-jaar yi ku ci mel ni Elimane Boubacar Kane bu Fuuta, nga xam ne nag taxawoon na temm janloo ko colon yi, daal di fekk baax ca Fuuta, rawatina nag ci wàllu politique, koppar ba ci itam moom boppam ci lépp. Ki ni gisee moo di professeur Mamadou Youria Sall ci documentaire bu yaatu boo xam si mi ngi ko génnee, duppee ko Elimane Boubacar Kane, le rempart du Fouta. Ñu teewlu ko ci micro wu Ndongo Ka.
Ñiy gëstu di xeltu di jàngale, ñu ngi def lu ñu mën, waaye seen mënin léegi du eggal xam-xam fu sori, du tàbbal xam-xam ci nopp xale yi. Am na ñoo xam ne xamuñu leen ci suñu taarix, te ñooñu ay royukaay lañu. Ñiy wax mooy ñi jaamaarloog tubaab yi, mooy bi ñu tubaab yi xawee noot, mooy ñi ñuy wax les résistants, ñu doon bañ. Waaye am na ñoo xam ni ay mbañ fekk leen fi, dañu fekk ñu am suñu bëgg-bëgg, am suñu mën-mën. Donc ñooñu kenn du wax dañuy bañ, waaye dañuy jëflante ak ay tubaab. Li ñu seetlu daal mooy ñooñu nag, masse boobu kenn xamu leen bu baax, mooy masse bi ñu moomee suñu bopp, am suñu bëgg-bëgg, am suñuy pexee bopp, kenn mënal ñu dara. Mooy ñi defoon état allemand bi, dañoo def état, état bu moderne ak ni ñu ko xamee tey, xaar ñu kenn ci leen dara. Àddina dafa soppeeku, ñu moom ñu, ñu not ñu, ay nu ñuy lekkee, nu ñuy béyee, nu ñuy solo, dañu ko andi. Loolu après la, lu jiitu ñu ñuy not am na nu ñu meloon. Loolu lañu ko wan xale yi, xam ni loolu mën nañu waat. Léegi sax ñu koy wax moomaal suñu bopp ci lépp nag, ci coliñ, ci lekkin, ñu koy waxaat léegi, waaye mas na am nag te yàggul. Mooy ñoomin Elimane Boubacar ñuy wax tey. Loolu dañu war a dekkal ñoon Elimane Boubacar, dekkal ñoon Almami Abdou, dekkal Souleymane Baal, ne ñii bi ñu nekk fii ñoo amoon seen bopp, ñu amoon seen pexe bopp ba ñu ñëw Sénégal fu ne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kader Lo, Madiana Mbaria koñ la bu nekkee ca Touba. Foofee jaaykat ya fa nekkee nelawatuñu ba yandoor. Sabab li moo di ne ay defkat yi ñaawteef ñoo yore ay ngànnaay, bu guddi jotee ñu dugg fa, dajji seeni magasin, yóbbu la fa nekk lépp. Tax nag ñu ni fi mu toll nii sonn nañ, nañ leen ci dimbali. Reportage Pape Mbaye Diaw.
10 waxtu ci suba moo jot ci marché Mbaar fii ci Madiana. Jamono ji nag marché bi day bari ay nit lool, waaye day marché bi jafe-jafe bu metti moo fa am, muy lu jëm ci wàllum ñàkk kaaraange. Jibril Baax, délégué marché bi, dina xamal ne ñàkk kaaraange gi foo ko natt rek romb na ko.
Léeg-léeg ñu woo ma, ma xëy sama kër, ñu woo ma ne ma bitig sàngam de dajji nañ ko. Laa xam barki démb rek lu ma tëgul, xam naa un mois njee mat na ko. 4x4 bi ñëw na fi, maanaam bi ñëwee fii dañoo armé wu, dañoo daal di commencé tirer, daal di effacer gardien yi. Non, jëlul dara. Yàlla dogal na, xam naa nit ñi buru bi bari na, nit ñi yeewu nañu, ndax xam nga marché bi daana ci biiri kër.
Ñu fekk ko ci butigam, Bàcc Diop doon kenn koo xamante ni defkatu ñaawteef yi mas nanoo jaar ci butigam boobu.
Chaque fois dinañu da ngay wàcc fii sax am problème mu nit bi, ndax léeg-léeg marché bi sécurité dafa manqué lool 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 lool. Te nag ñun métti na daal, métti na te mënu ci dara. Fan yi paase daaj nañ place bi, daaj nañ ko ay 3 heures. Kon nag yéen daal ñu ci mën a jàpp, ñu jàpp ci rek xam ni.
Melokaanu marché bi tamit bokk ci li nga xamante ni day gën a favoriser ñàkk kaaraange gi, ndaxte buñ sukkandikoo ci Jibril Ba, lu ci ëpp ci marché bi ay mbaar la ak ay zinc.
Kii ndax wax nañ ni gis nga marché bi ni mel nii, gisoo fi benn bâtiment, gisoo fi benn kii, gis nga ko ni ay seng la rek ay kii. Kon nag kon li mu mel nii sécurité wax dañoo amagul nag ndigalal pour kenn ku nekk sa place nga mën koo moom man ko.
Ak jafe-jafe ñàkk kaaraange gi nga xamante ni moo am ci marché mbaar ya nekk ca Madiana, commerçant yi di sàkku ci état bi mu jàppale leen ci lu jëm ci wàllum sécurité, di woo tamit mairie bi ngir mu gën a aménager marché bi, gën koo organiser. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pambay Diaw. Ñu jógee Bawol jàll ba ci bët gànnaaru réew mi, Ndar Géej. Xam ngeen ni nawet bi ñu weesu taw ba dalee na sonaloon lool, bari woon sax ay njaboot yoo xam dañoo génnoon seeni kër gental ko. Fi mu toll nag ñi ngi teg ay pexe ngir ñu dellu si fa. Ousseynou Diop.
Nawet bi ñu génn, quartier yu bari nekk ci diwaan Ndar Géej ay jafe-jafe la ñu nekkoon. Tey jii nag plan daal di desuwaat taxawal plan de riposte ngir ñi nga xamante ni ñoo loru woon ñu daal di gën a mën a jàppale. France aussi mooy chargé de mise en œuvre programme ci plan Sénégal international.
Dañ gisoon ni ndox mi dafa yàqoon kër yu bëri, impacté population ba population bi nekkoon ci ay jafe-jafe. Plan ne moom mënul seetaan loolu parce que organisation bi nga xam ne dafay jëmmal ak ak yelleef doomu aadama.
Li ñu gis mooy jigéen ñi ñoo gën a loru ci wàllu mbënd yu ni mel. Moo tax nag ñu desuwaat ci école bi fii ñu taxawal mur bi, waaye tamit gën a jàppale ñi nga xamante ni ñooy ndongo yi.
Te jafe-jafe yooyu mi ngi impacté ci dundu xale yi, rawatina xale yu jigéen ñi. Moo tax ñu ñëw vraiment tey ànd seeg organisation de jeunes. Donc organisation de jeunes yooyu tey ñoom ñooy ñëw lëkkaloo, indi seen doole, indi seen ay moyens, indi seen ay ressources.
Jamono gi nag changement climatique bi bokk na ci li nga xamante ni moo gën a indi jafe-jafe yi. Ñii di ndaw ñi nekk ci région bu Saint-Louis jóg jàpp ci programme bu nu mel. Moustapha Diop mooy coordonnateur ancien enfant parrainé bu plan nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Mën naa ni miir yi mi ngi doon commencé daanu, ba porte yi mi ngi commencé yàqu, ndax ndox mi tamit causé na loolu noonu. Ndax boo xoolee zone bi nii, zone bu am xorom la, zone ndox la, te ndox mi moom duggee fii nii dafa nekk dafa am ay yàqu-yàqu yu bëri yu fi am.
Ñoom ñi nag nee nañu li ñu gën a bëgg mooy nit ñi mën a desiwaat ci bërëb yi nga xamante ni dañ fa amoon ay jafe-jafe, rawatina ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen i ginnaaw. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Saint-Louis la ñuy des ak quartier Pikine nga xam ne nag dafa bari lool ñu fa dëkkee. Tax nag fi mu toll nii ministre bi ñu dénk wàllu dëkkuwaay ne dina leen utal pexe, bu ko jaree sax ñu toxal ñenn ñi utal leen feneen ci ay dëkkuwaay. Balla Moussa Fofana foofee la ko waxee, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Beesal yeesal fii Pikine nag, gis nañ dayoo liggéey bi fi ne ak jafe-jafe yi, problème mu ndox mi, problème mu population bi yokk bi, problème mu tam dëkkuwaay yi, service yi nga xam ne dañ ko manqué, école yeeg yooyu yëpp. Moo tax Pikine dañ ko bëgg a def mu nekk lu nga xam ne priorité la pour ñun. Ñu ñëw ànd ak Fondation Droit à la ville, le Fonds de l'habitat social bi nga xam ne war na sax nekk léegi Fonds de l'habitat et du renouveau urbain, ak suñu service yëpp. Ñu seet ak conseil bi naka la ñuy tënkee loo xam ne dinañu jéem a def Pikine mu nekk une priorité, parce que gis nañ ne bu ñu fexee ba régler problème mu Pikine dina doon njëriñu Ndar yëpp, parce que dina mën a accueillir lu bari ci service yu manqué ci dëkk bi. Donc loolu moo nekkoon sunu déplacement bi tey. Mu nekk lu nga xam ne ci cadre liggéey bi la, ndax kat mënoo yor aménagement du territoire, yor collectivité locale ba noppi toog na Ndakaaru, faaw nga dugg ci.
Foofee kon mbokk yi lan yam ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Li ci ëppoon doole bokk na ci armée France beek seen ko jóge ci Sénégal. Fi mu toll mbir mi daal dinay tàmbali. Am na kon seen ay bagages yoo xam ni kon jot na leen a dugal ci ay conteneur ba ñu jiitu leen. Xaalis bi nguur gi mébét séddale ñenn ñi nga xam si kon dañ ne dañoo deele wala sax ñu amee gaañu gaañu manifestation 2021 jàpp 2024. Loolee Abdou Mbow moom ak càcc la ko tuppee, jëmale ko ci nguur gi fi nekk. Waxambaane yi ni yóbbu ca Espagne ca tool ya, Horizon Sans Frontières nee na àndu ci, na ko nguur gi dakkal, xool meneen pexe mu mu dimbalee ndaw yi.
Résister ba daal di jël li nga xam ne moom moo di ñetti poñ yi, muy ndam loo xame ni fulla ak fayda moo waral ñu am ko, bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur di Lamine Diagne, moom mi nga xam ne itam ci semaine yi di ñëw mi ngi daal di annoncé ab ay joueurs yoo xam ne warees nañu mën a àddu si ci Pikine ngir jàppale leen ci li des ci saison bi. Ñu teewlu ko ci micro Idiwan.
Di féliciter xale yi, ndax jàpp naa ne comme li ñuy wax rek, vraiment dañoo def match góor ak góor. Su weesoo considération technico tactique yi, football ki gën a bëgg la ci am solo. Te tey vraiment dañoo wane tey dañoo bëgg a gagner match bi, parce que xar kanam googu la ñu war di wane chaque match. Def nañ effort nécessaire yi pour vraiment mën a jël trois points. Maa leen féliciter bu baax vraiment. Waaw, recrutement bi aussi am na presque léegi 3 semaines. Am na ñoo xamante ne ñi ngi wax ak ñu, am na ñoo xam ne am nañ leen ba pare. Donc jàpp na incha Allah fii ak semaine prochaine dina am, dinañ gis ay kanam yu bees ci AS Pikine, incha Allah bu neex Yàlla.
Mu doonoon kon ki nga xamee ni moom moo di Lamine Diagne, moom mi entraîneur AS Pikine, ci ndam loolu yi ñu am ci kaw Sonacos 1 bal ci 0. Ñoom ca seen boor, donte nag déception ma nga ànd ak ñoom, waaye kii di seen entraîneur Sassi Ndaw ab mbégte la am ci doxalinu ay ndawam ak li ñu wane ci terrain bi. Li leen sonal rek moo di but bi nga xam ne dañ ko jël te mu teel lool. Moom Sassi Ndaw, ñu teewlu ko itam ci micro Idiwan.
Waaw, match bi de dafa but bi moo teel a dugg, loolu mënuñ ko yaakaar. Wax dëgg Yàlla, Pikine dafa nekkoon ci xat-xat, nekkoon ci ay jafe-jafe. Tey su demee 39 minutes, jéegul sax une minute, am benn but, daf koy dolli doole. Loolu moo indi suñu jafe-jafe ci début match bi. Teewul nag demaat nañ ci biir match bi, bu ñëwaat ci biir, wax dëgg Yàlla ñëwaat nañu, football nañu, mais malheureusement amuñu ay occasion yu net daal, surtout premier mi-temps bi. Deuxième mi-temps bi Pikine ñàkkee benn joueur am, dafa banku taxaw du ñu xaar. Looloo gën a jafel nag sunu liggéey. Jaar nañ bari fu ne, joué nañu en largeur, en profondeur, mais malheureusement ñu banku taxaw di xaar. Te loolu moo dëgg nag. Équipe nag moom, su fekkee da nga ñàkk benn joueur, il faut nga wut pexe seen pexe en largeur, en profondeur, mais malheureusement ñu banku taxaw di xaar. Te loolu moo dëgg nag. Équipe nag moom, su fekkee da nga ñàkk benn joueur, il faut nga wut pexe. Seen pexe moo doon ñu xaar ñu. Waaw, loolu moo indi sunu jafe-jafe. Mais n'empêche xale yi, wax dëgg Yàlla, ah, la ñu waroon def daal def nañ ko. Waaw, match nag la ci li ciy nekk kenn mënu ko prévoir. Waaw, mais gàcce nga la ma xale yi, en tout cas ñëfe nañ. Léegi nag dañuy préparer comme ni ngeen ko wax sànq. Match nag la ci li ciy nekk kenn mënu ko prévoir. Waaw, mais gàcce nga la ma xale yi, en tout cas ñëfe nañ. Léegi nag dañuy préparer comme ni ngeen ko wax sànq. Des na ñaari match ci àll bi. Jaraaf day ñëw week-end prochain Diourbel, dinañ ko xaar. Waaye teewul nag ñu dañ préparer suñu match nag, parce que suñu dëkk lañ jëm. Ñëwaat préparer beneen match muy Pikine ak Coupe de la Ligue. Yooyu yëpp ay match la yoo xam ne xale yi dañ ci nañ en tout cas dinañ ko waajal na mu waree nag, incha Allah rabi.
Sassi Ndaw, entraîneur u Sonacos, gannaaw defet googi ñu am ca Pikine 1 bal ci 0. Choc bi nga xam ne itam mi ngi doon dox ci diggante Tëngéej ak Géejawaay, dañu daal di mujj séddoo poñ yi ci bile choc. Tëngéej ak Géejawaay, ñoom ñi nga xam ne sax dañ leen jiitaloon 1 bal ci 0 gannaaw bañ doxalee 37 simili, gannaaw ba kii di Baye Ciss dugalee kaam ci ñaareelu pàcc bi. Ñoom waa Tëngéej daal dinañu égaliser ci 49e minute de jeu ak kooki dugaloon seen camp di Baye Ciss, moom mi kon mujj égaliser. Ci noonu yi ñu daal di séddoo poñ yi. Ak boobu ñun nag Géejawaay de daal di des ci juróom benneelu place bi, waaye kii nga xamee ni moom moo di Tëngéej moom bi les résultats arrangé wu ko, ndax dafa daal di gën a wàcc ci wàllum classement bi. Ñu wax itam tembo gi nga xam ne dox na itam ci diggante Jamono Fatick ak ASC HLM, 0-0 la ñu daal di mujj def. Ni ki ëllëg lundi daañu wëyal daal di tëjaale li nga xam ne moom moo di 13e journée bi ci stade municipal bu Kébémer. Linguère dana fa dalal AJEL bu Rufisque. Ca boobi jamono ci stade municipal bu Yoff, US Ouakam di fa fekki kii di Jaraaf. Ligue 2 itam ñu ngi doon wëyal 13e journée gi ni ki tey.
AS Douane daal dinay jël ñetti poñ yile ci bile 13e journée doxoon seen diggante ak CNEPS Excellence. Ndaw Ibou Diouf yi xeex nag ba temps bi jeex, moom la ñu daal di def ngir mën a foqati li nga xam ne moom moo di poñ yi, muy ñetteelu ndam di ñu daal di tegle sax ñoom waa Douane. Lool yi la seen entraîneur Ibou Diouf daal di souligner, jàpp ni lool yi moo gën a am solo ci championnat bi ni mel. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Xale yi, wax dëgg Yàlla, góorgóorlu nañ, parce que li ñu doon liggéey ci semaine bi mooy fexe ba ñoom ñu am constance, maanaam ñuy gagné di gagné di gagné, te loolu xam nga dafa jafe ci football Sénégal bi. Waaye Yàlla dimbali nañu tey, enchaîné nañ trois victoires, te loolu jafe la ci football Sénégal. Te ànd ak loolu nag, félicité ci xale yi. Xanaa li ci xaw a ñuul tuuti rek mooy suñu góol bi nga xam ne dafa jël but ci 15 dernières minutes bi boo xam ne wax dëgg Yàlla mënoon na ko éviter. Waaye xam nga moom dafa nekk góol bu mag, te góol bi bu fekkee ne dafa lay sauver lu bëree bëree bëri, tey mu jël bi, je pense que mën nañ ko jéggal te tam dem liggéey liggéeywaat, parce que bal bi je pense que naqariwul jàpp, waaye bu ci liggéeyaatee xëj na lii dootu ko dalati, parce que lépp ay jàngat la rek ci football quoi. Di wax ne aussi mën nañu continuer aussi di am yeneen ndam ci kaw, ñu gën a am woyof, humilité, continuer liggéey, parce que je pense que liggéey rek mooy li nga xam ne mooy fay. Je pense que tey semaine bi yëpp li ñu doon liggéey mooy jéem a gañewaat ñetteelu match. Waaw, te yaakaar naa ne Yàlla yombalal nañu.
Mu doon Ibou Diouf ak AS Douane, ñoom ñi daan kon CNEPS Excellence 2-1. Ci yeneen résultat yi ñu jàpp itam, Stade de Mbour mi fekki AS Bambey daan ko 2-1, ak tembo gi ci diggante RS Yoff ak Ñambour, ku ci nekk daal di am benn but. Comme Ligue 1, Ligue 2 itam daañu tëjandi seen 13e journée ni ki ëllëg lundi ca Stade Birane Ly bu Parcelles Assainies lay daal di amee. ASC Cambérène dana fa dalal Amitié FC. Bu ñu desee ci football local ba tey, dañuy wutili ji bi la yoon fi nga xamee ni moom moo di ca Kaolack. Foofi nag suqali bu baax a baax li nga xamee ni moom moo di football ci boobi gox. Loolu moo di taxawaay jamono ji ki nga xam ne moom moo di président club bi di ASC Saloum, moom mi doonoon parrain wu troisième édition finale championnat ko def, muy tournoi boo xam ne école de foot yi la daal di dajale. Ci noonu sax moom daal dina cay participer waale, joxe waale li nga xam ne moom moo di 74 jeux de maillot équipe de football yëpp. Waaye nag moom taxawaay gi nga xam ne moom moo di bi mu bëgg moo di woona état bi ngir ñu gën a taxawal ay infrastructure ak ay plan de jeu pour gën a améliorer li nga xam ne moom moo di condition de travail bi le ci wàllum acteur sport ci boobi gox. Ci noonu itam annoncé na création centre de formation pour petite catégorie yi foofu ca Kaolack. Moom Fallou Kébé, ñu teewlu ko ci micro Fatou Mbow.
Tax ma ñëw accepté parrainage bi, dafa fekk mu nekk ci doomi dëkk bi, en même temps di remercier le président ligue bi mu xam ne waaw lépp loo xam ne rek day defal football local bi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ma ma taxaw ci ak ñoom sur le côté sportif, centre de formation ou bien école de football. Loolu mooy suma cër. Léegi li jëm ci mbirum ay infrastructure, ay stade, ay demee noonu, yooyu gouvernement bi ñoom ñoo ci gën a jël ay matukaay, gën a yokk deuxième stade bi, taxawaay ko ba xam ne Kaolack. Donc lii tax boo xoolee école de football yi, xool population Kaolack, war nañ xam ne Kaolack bëgg nañu sport, bëgg nañu ay compétition yoo xam ne pas football, d'autres compétitions, handball, basket, lépp ci biir. Donc kon gouvernement bi moom la ñuy ñaan mu yokk stade bi, yokk plan de jeu yi, parce que yaakaar naa Kaolack rafle na loolu. Benn stade bi la ñu am, donc ñu ngi ñaan Yàlla ñu may ñu beneen stade. Donc loolu mooy suñu cër yi. Loolu buñ ko amee ak li ñun li ñuy def, je crois que sport dina développé. Waaw, 74 équipes yi ma jox maillot yëpp, loolu dafay nekk loo xam ne dama bokk ci ñoom rek, te c'est normal que ma accompagner leen. Parce que ñi xam ne ëllëg bu ñuy dañuy màgg, bu ñu amee âge jouer cadet Saloum, dañuy ñëw jouer cadet Saloum. Bu ñu amee âge jouer senior tamit, dañuy ñëw football senior. Donc Kaolack da koy perte, mais li ci Kaolack di gagné la ñun ñëpp quoi.
Mënees nañu jeexal kon sport weekend ak yenn ci ay résultats ci football ca bitim réew. Ca Allemagne, mënees nañu jàpp témbo gi ci diggante Francfort ak Wolfsburg. Bayer Leverkusen moom daal na Hoffenheim 3-1. Ca Angleterre, Tottenham ak Pape Matar Sarr fës fa loolu daan Brentford 2-0. Moom Pape Matar Sarr sax moo dugal ñaareelu but bi. Crystal Palace ak Ismaïla Sarr itam titulaire fësoon loolu ci boobu jogante, daal dinay fekki Manchester United daan ko 2-0. Arsenal moom ak li ñuy wooye ay Baby Gunners moo di ñi génn ci centre de formation bi, daal dinañu mujj daan Manchester City ci chogu bile bëccëg 5-1. Moom Mamadou Mohamed Ndiaye bu tëddee tey dana nelaw. Ca Espagne, Barcelone daan Alaves 2-1. Valence daan Celta Vigo 2-1 itam. Ki nga xam ne moom moo di Osasuna, boobi résultat itam moo dox ci digganteem ak Real Sociedad. Jamono ji Betis mi ngi jogante ak Athletic Bilbao, jiital ko 2-0. Ñu jeexal Tàggat yaram ak ca France nga xam ne jamono ji ñuy wax ak yéen kon Marseille daal dinay dugal ñetteelu buyam ci Olympico bi dox ci digganteem ak Lyon. 3-2 la ko jiital, 2 simili kon wala boog 5 simili moo des ci boobi jongante. Ren ma nga daan Strasbourg 1-0. Kii di Nantes fekki Reims daan ko 2-1. 1-1 ci diggante Angers ak Havre. Boobi résultat itam moo dox ci diggante Toulouse ak Nice. Ñu jeexal ko ca Italie ak Juventus ak Randal Kolo Muani bi nga xam ne itamit ab doublé la amal ak Juventus tey yële daan Empoli 4-1. Fiorentina daan Genoa 2-1. Milan ak Inter ci boobu derby dañu daal di témbo 1-1. AS Rome ma nga jiital jamono ji Napoli, wala bokk Napoli moo fekki AS Rome jiital ko 1-0, 7 simili moo des ci boobi jongante. Ñu yem ak yéen fii kon mbokk yi ci tàggat yaram, rawatina ci sport weekend. Jaajëfal leen ci ànd gi. Pape Malick Diop ngeen ci àndaloon, Kader Lo, Abdou Khadre moo féete woon ci wàllum xarale gi. Baa leen ngeen di wéy di safo.